Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen di ziyaara, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Waa ñu ngi fii ci Daara Dabakh. Dama bëgg a jël rek vidéo bu ndaw pour wan leen liggéey bi ñu sumb, fuñ ci toll. Niveau suuf bi la ñu nekk nii ci daara ji ci suuf. Fi may jëm nii mooy jàkka ji, fi nga xam ne fi la xale yi di jàngee. Pare naa yéeg ci kaw wan leen daara ji ak liggéey bi fu mu toll. Léegi niveau première bi laa leen bëgg a wan fi ñu toll ci liggéey bi. Léegi yéeg ni wan leen appartement bi nga xam ne moom lañ sumb liggéeyam, incha allah. Appartement bi xam ngeen ne bu ngeen gisee vidéo bi ci suuf, xale yi góor yi ñoo fa nekk. Te daara ji am na ay jigéen yoo xam ne nekkuñu fii Tivaouane Peulh, mais ña nga Zac Mbao. Léegi nag appartement bi lañ bëgg a finaliser ngir jigéen ñi man fee toxu si, incha allah. Fii ak koor gi loolu la ñu bëgg. Fii ngeen di gis ni salle bi la, lii toilette publique la. Gis ngeen maçon yi noonu ñu ngi ci raax bi, gannaaw bi nga xamee ne électricien yi dugal nañu seeni fil ba noppi. Mën naa jàll ci suuf. Ah, naka ngeen def? Mu ngoog, mi ngi noonu. Fii raax nañu ko ba noppi. Néeg bi tamit raax nañ ko ba noppi. Néeg la bu ànd ak salle de bain. Ma wan leen beneen partie bi. Gis ngeen fii mooy suuf gi. Fële laa wane woon léegi mooy jàkka ji, wala xale yi di jàngi en attendant. Gis ngeen partie bale kuuleeguñ ko, mooy tolloog mbaar mi nga xam ne mooy salle de classe bi. Mbaar mi moom moo tolloog jàkka ji. Salle bu yaatu la, incha allah. Foofu bu noppee mooy doon mbaaru jàkka ji. Lii ngeen di gis ni ñaari néeg la ci néegu sage yi ak surveillant yi. 500 mètres carrés la terrain bi. Projet bi toll ci 300 millions, nekk R+4, di daara ak jàkk. Da niveau bii fi daara ji di nekk nii, premier, deux ba trois yëpp dëkkuwaayu góor ñi lay doon. Fii ma nekkee nii, première, deuxième, trois ba quatre yëpp dëkkuwaayu jigéen ñi lay doon. Dañu séparé ñaari côté yi. Gis ngeen ci kaw gi nii, lii benn néeg la, benn douche publique bi wan naa leen ko. Bii mooy deuxième douche publique bi. Bii néeg la bu àndul ak salle de bain. Bi lañ tolloon nii di ko raax. Léegi fii beneen néeg la moom itamit bu ànd ak salle de bain, moom raaxaguñ ko. Loolu mooy liggéey bi ci première bi fi ñu toll. Léegi nag fii lañ bëgg a finaliser, muy appartement bi nga xam ne am na lu man ñeent néeg ak salle. Moom lañ bëgg buñ ko finaliser fii ak koor gi, incha allah, jigéen ñi en attendant ñu mën fee toxu siwaale, liggéey bi continuer, ndax liggéey bi des na lu baree bare. Niveau di ci woowaat ñëpp nag, gannaaw bu ñu leen jaajëfalee, sant leen bu baax a baax, gërëm leen ci seen taxawaay yu mucc ayib, ndax bu doon Makhtar Sarr kese la, fondement bi sax defe naa noppeegul. Fondement daara ji rek jël na daanaka 15 millions jàpp 17 millions ci fondement bi rek. Fondement bi R+4 la ci 500 mètres carrés, jàkka jeeg daara ji. Moo tax liggéey la boo xam ne nii du liggéey bu ndaw. Loolu nag bu ñu demee ba toll ci fii ñu ci toll, xam ne li ci demagum lu mu néew néew 50 millions yi mat na wala mu teg. Fii ñu toll nii damay def rek à peu près, waaye war na ko ëpp sax. Loolu du sunu loxo, mais loxoy jaamu Yàlla yi bëgg yiw moom moo ko yeggale fii. Di leen jaajëfal bu baax ci seen taxawaay, di leen ci woowaat lu ci waay man, ndax finition moo gën a jafe ci liggéey, te appartement bi ñu ngi toll ci finition yi. Ku ci bëgg a participer, 77 796 40 40 mooy numéro bi, 77 796 40 40. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu leen yiw, lépp lu ci waay tàbbal mu def ko ci sa misaanul xasanaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun, tijjil ñu sa yoon. Bonu ñeewantewul Rahmaan, fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun, tijjil ñu sa yoon.